Dama mere Diomaye ak Sonko. Parce que machine judiciaire bi dafa yéex a activé. Parce que am na ci machine judiciaire bi bu teeloon activé te am na fa des prétendants candidats de la pour être député yoo xamante ni duñ ko tal. Mais Mame Mbaye Niang moom, Mame Mbaye Niang daf ñu toog ñaari yoon. Mame Mbaye Niang dafa fen askan wi. Mame Mbaye Niang bokk ci complot askan wi. Mame Mbaye Niang xañ askan wi lañ bëggoon. Parce que bu fekkoon ni bon, ay déclaration politique la Sonko defoon, déclaration yoo xamante ne rapport am na, parce que man ce que je ne peux pas comprendre que Mame Mbaye Niang démissionné na fi benn dimanche, accusé Amadou Ba, l'ex le un prétendant être un kii, accusé Amadou Ba ni moo fuital rapport bi. Amadou Ba taxaw confirmer ni Mame Mbaye Niang dafa yaakaar ne moom moo fuital pré rapport bi. Mais du moom. Kon rapport amoon na. Léegi le fait que Sonko tudd na rapport bi rek, hop, ñu attaqué ko. Transformer des discours politiques en acte judiciaire. Ok, yow nga dem, ok, tu as fait toutes les manipulations, toutes les manigances ba ñu condamné Sonko 3 mois et 200 millions. Nga génn daal ne man sama xel dal na, setal naa sa der, sama der.
Waaye jubilé.
Jubilé nga def ko tàkkusaan, ginnaaw gee nga ñëw ne su kontaanu ma damay def. Tu vois, mu mel ni yow da nga dem ñu ne la eh yow yamal sa place, dossier bi doo ci dara. Moom moo nangu def, moom moo nangu woon nekk commandant de suicide, suicide boppam. Missionnaire da nekkoon. Missionnaire de suicide la def. Léegi nag il va subir les conséquences, dafa war a subir les conséquences, tu vois. Loolu. Et puis l'ex-procureur, comment yow Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, affaire de civil la, non? Procureur lan moo ci yoonam ba muy def appel moom personnellement daal ni ne peine mi ñu leen dóor baaxul? Moment boobu est-ce que nu mu tuddati, waa ji ñuul ji, nu mu tuddati, ki ñu tere démb mu tukki?
Madiambal.
Madiambal, lu mu ci waxul am na, waxul waxu accusé wul woon juge boobu waa Pastef la.
Waaw.
Ah.
Mooy ko njëkk a àtte.
Yaa ngi dégg wax ji, ah, def manipulation, def ay affaire, ñu ñëw retourné waat dóor ko 6 mois. Mais seen objectif moo doon écarté ko ci élection présidentielle. Mais kooku, est-ce que des intérêts politiques war na tax ngay xañ sénégalais yi seen doom?
Mais même su ko politique bi bëggee sax, mais justice waru ko nangu.
Ok, mais xam nga dëkk yi normal, justice mooy sauver politique, mooy sauver, mooy protéger population bi, non?
Ouais.
Dëkk yi normal yi, justice mooy régler situation yi, parce que justice mooy nekk entre le parlement et l'exécutif.
Surtout.
Mais justice boobu bu autonome wul, indépendant wul, mais su boobaa justice boobu du mën a def liggéeyam. Xam nga yaa ngi fi wax nii léegi que ni CREI yi sax amuñu woon capacité àtte Karim Wade.
Waaw, te def nañ ko.
Te def nañ ko. Cela veut dire que ñun président bi ñu yoroon toppatoowul loi ak règlement, yoonam nekkul ci loi ak règlement, li mu bëgg rek la xam. Te li gën a metti nag mooy que ni dafa ko wone avant ñu ko daan fal, parce que c'est le premier homme politique bu fi voté sans carte d'identité.
Muy Fatick.
Muy Fatick. Loolu rek signal la woon pour ñu bañ ko dénk dëkk bi.
Li fa xewoon a bëri sax Fatick année boobu.
Alors que une des conditions du vote boobu jour bi mooy nga génne sa pièce Ñu vérifier.
d'identité. Ñu vérifier. Mais loolu
Comme man tey su ma amoon fitu Macky Sall boobu par exemple, présidentielle bi, sama carte dafa réeroon, xam naa maa ngi ci fichier bi. Mais daa réeroon man te su ma war su ma lieu de vote bi, bureau bi, sama tur a ngi fa, mais su ma demee mënu ma leen jox sama pièce parce que daa réer. Mënoon naa ñëw rek ne eh may voté, génne leen sama tur. Mais loolu teg ma ko fenn. En principe kooku man policier dañ ma war a jàpp rek yóbbu ci.
Maanaam dafa am yoo xamante ne warul sax traverser sa xel. Tu sais que en Allemagne, li tax je les respecte. En Allemagne, tu sais que jënd ñàkk jënd billet bus wala train mën nañ la ci rapatrier. Brûler train.
Brûler, waaw.
Wala nga brûler bus, mën nañ la ci rapatrier sa dëkk.
Ñoom dañuy dem ba nga xamante ni ci kaw nga war a respecter loi bi. Boo dee réfugié politique nga ñëw, temps bi ngay toog pour ñuy xool say dossier, dañ lay jox foo dëkk, jox la looy lekk, jox la looy naan, jox la argent de poche pour say déplacement.
Waaw, gis naa loolu benn Italie, benn sama benn copain, loolu lañ koy def.
Donc doo am yow benn raison pour violer loi dëkk bi.
Léegi foofu conduite la ñuy xool. Ndax nit ku sell nga. Lucide.
Non, duñ la duñ, parce que ñoom boo violer loi, dañuy xool lan moo tax nga violer loi bi.
C'est vrai, surtout.
Bu fekkee ni état bi moo remplirul devoir am ci yow, su boobaa ñu xam ni yow tu es la conséquence d'une manque de l'état.
Mais si tout est réuni, soo ko defee ñu xam ne yow yaa sikk.
Yaa ko tey, yaa ko tey.
C'est vrai, right, ça c'est vrai.
Loolu mooy justice, noonu la ñuy defee dëkk wu normal. Mais yow kii te pourtant nag l'islam jàngal nañu ko. L'islam moo ñu njëkk jàngal lool. L'islam moo ñu njëkk jàngal ni booy fal imam am na lu ñuy xool.
Critères yi quoi.
Critères yi. Mais imam mooy njiit en quelque sorte, entre guillemets. Imam du koy jiite ci jàkk rek, ah, imam mooy njiit.
Mooy roy kaay leen roy kii doy na roy.
Non, mo imam mooy njiit. Kuy jiite, imam mooy njiit. Njiit nag dañ koy tànn.
Ok, c'est vrai.
Mais Mame Mbaye Niang, non simplement que su alal sunu alal da ko détourné, man moom dama koy accuser carrément, du ma xaar juge bi di ko accuser. Non simplement sunu alal da ko détourné, deuxièmement daf ñu xañ ki ñu bëggoon mu nekk président, mu nekk candidat.
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko. Muy ñaar tooñ yu ñu tooñ. Te nag bu justice deful liggéeyam nag ci Mame Mbaye Niang moom, vraiment Sonko, Diomaye moom ak ministre de la justice duñu leen baal moom loolu.
Voilà. Ci loolu mu ngi wax ne Mame Mbaye Niang daf ñu tooñ, dafa fen Sénégalais, comme ni ko jëwriñ waxee ci li nga xam ne moo doxoon ci digganteem ak Ousmane Sonko. Léegi Thioune, tey bu ñu demee ba nga xamante ne ni rapport yooyu teg nañ ko ci kanamu justice, loolu doxoon ci digganteem ak Ousmane Sonko, naka lañ koy jàppee bu fekkee ne dañ ne woon rapport am na te mu ne rapport amul, ñu ñëwaat rapport yi génn, wala loolu moom jàll nañ ci leneen?
Man de Sénégal dama leen mere woon, kii mere ma woon Sénégalais, mais dama poser question. Par exemple, gis nga bu ñuy àtte Ousmane Sonko, bu ñu jàppee date bi, de bu ñuy demee Ousmane Sonko bu mu defee meeting Kër Massar, man maa ngi fa woon. Mais Ousmane Sonko bu mu waxee phrase, benn phrase la wax. Bu mu waxee ne damay def désobéissance civile. Xoolal. Damaa jooy.
Da nga jooy.
Waaw, parce que damaa xam lan lay jur. Lu muy, parce que xam naa lan mooy désobéissance civile, mooy soo la ma wootee du ma demati. Ma xam dossier bi lan la, liñ ko teg, même bu nekkul dëgg, ki ko teg moom loolu lay def. Mooy di nga ñëw wuyu ju ñu atte la te dañ lay daan.
Te leen dem par force.
Léegi loolu la, te ma xam ne donc code de procédure pénale sax bu ñu ko appliqué woon te juge bi xaw ma foofu danoo daw, ñoom danoo arrière. Code de procédure pénale daf ne bu fekkente ni nit ki dañ lay toppee wàllum délit, Wàllu délit, bu fekkente ni da nga nekk en liberté, maanaam da ngay jóge sa kër dem wuyu ji, bu desee 24 heures procès, da nga dem yëglu.
Lien bi.
Boo yëgloo nga ne leen suba dinaa ñëw ci àtte bi. Ñu ne la soo ko defulee, li greffier dafay yëgal président chambre criminelle bi ne ko di mu ñu waroon àtte de tey la waroon ñëw waaye ñëwul. Président chambre criminelle mën na ordonner police wala gendarmerie pour ñu dem de avec un mandat d'arrêt, mandat d'amener, ñu jàpp ko yóbbu ko ci kaso yi, suba mu ñëw wuyu ji. Xam nga justice deful loolu. Moom waroon na mu nekk Ziguinchor. Bu ko defoon, xam nga dee yu bëri day bëri. Mais dee terewul dee am na. Parce que boo ko attee, soo ko jugé par contumace ba daan ko 2 ans yooyu. 2 ans prison ferme lañ wax. 2 ans prison ferme, xam mooy lan? Mooy que ne da ngay tëdd kaso 2 ans tant bu dee lijjanti wuñ ko. Léegi nag, léegi problème bi mooy loo koy jàppee bu si kaso bi, boo ko dugalee ci kaso bi, lan mooy am? Ala kulli aal nit ñi dañuy dee. Léegi nit yooyu ñu xam ne lii nit ñi dañuy dee. Ñëpp ñëpp noppi quoi.
Jaral na leen ko. Jaral na leen ko.
Waaw, comme si ku ne xamul. Après on fait semblant que non, dara kenn du dee, te xam nañ ni nit ñi xam nañ nit dañuy dee. Ñu war a wax waxuñu. Man loolu moo ma jommaloon, loolu moo ma jaaxaloon. Léegi nag ci mbi affaire Mame Mbaye Niang bi aussi, man bu ñu gars yi di commencé naan rapport pré rapport, man dama ne man wax ju bëri ji ma si ne leen daal la xam naa ko mooy document am na. Léegi Tuddee na ko lu leen neex.
Am na. Am na.
Il y a un document.
Ah.
Document boobu man du nit lu ñuy du nit lu may wax, dama ko laal, dama ko liir ko.
Gis ko.
Def naa benn laay boo xamante ni dama ko bëggoon def, mais dafa dañ ma ne dafa am benn waay bi ma bind saa mu ne ma: Yow, ñu ngi àtte Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang leeragul, ñu ngi koy renvoyé, renvoyé, ngay lire ay Partie rapport.
Bu ci dugg. Rapport.
Man dama ko yoroon, c'est-à-dire du ay affaire de caaxaan, mais boo jamono jooju soo ko liiree def benn déballage. Mais dañ lay jàpp yóbbu la.
Kon Kon ñu Pape Alé Ñu Pape Alé Niang la.
Je voulais dire, yow loolu.
Mais loolu Waaw.
Nga am ci parti yoo ci wax. Te laaj nga ko def.
Te wallaahi Rapport boobu lu am la.
Te laajuñ la ci dara.
Maintenant man nu ma koy waxee, par exemple ñu ne Mame Mbaye Niang moo détourné 49 milliards, 29 milliards, peut-être mënu ma ko waxee noonu. Mais rapport Prodac lu am la. Et pare dafa am ay irrégularité financière, xaalis bu dul jeex, ay milliards yoo xamante ni nu mu génnee, ni mu waruloon génnee loolu, te daf na jural détournement. Loolu kay lu am la, mais soo ko waxoon dañ lay jàpp, yóbbu la si kaso bi.
Jamono yooyu sax.
En plus xam nga IGF moo ko def. Inspection générale des finances, IGF. Bi nekk ci ministre des finances. Jamono jooju Amadou Ba moo fa nekkoon. Amadou Ba moo nekk kilifa jamono jooju, moo nekkoon donc le patron de l'IGF. Moo leen naan la def leen, bàyyi leen. Léegi ñooñu def rapport sur la gestion du Prodac, étant sous la tutelle du ministre de la jeunesse, ñooñu dressé un rapport, pré-rapport. Ñu indil ko moom mu xam ko, Amadou Ba gis ko xam. Amadou Ba tey boo ko laajoon est-ce que yoroo copie rapport Prodac, mu génnee la ko soo moytu. Waaw, léegi kooku ñu invité ko.
Te Mame Mbaye Niang dafa accusé woon direct di Amadou Ba moom moo
Dañ ko invité plateau Maïmouna Ndour Faye. Mu ne Maïmouna ne ko: ah Amadou, yow de, ah Mame Mbaye Niang mu ngi lay tuumaal ne rapport boobu coow loolu yow yaa ko fuité. Waaw, léegi supposons léegi fuité, yaa ko fuité. Kon supposons donc le rapport existe. S'il y a fuite rek, donc y a rapport.
Y a Y a rapport.
Léegi ñun fuite bi intéressé wu ñu, alhamdulilah, puisque fuité na, ñu xam léegi rapport bi léegi existe na. Léegi le contenu du rapport moo am solo. Le contenu du rapport, on en parle. Et dans le contenu du rapport, il y a eu des irrégularités financières qui méritent un procès. Et ce procès là mënoo ko def sans Mame Mbaye Niang, mënoo ko def sans le coordonnateur du Prodac. Léegi nag loolu est-ce que jaroon na? Non, li ngay wax rapport bi ñu ne faux, usage de faux, da ngaa def rapport bi c'est un faux document. Léegi justice teg loolu, heureusement xamu ndax dindi nañu faux bi, ñu ne yow injure nga def. Da nga def ce qu'on appelle diffamation. Da nga def diffusion de fausses nouvelles, mooy rapport bi existé wul, amul. Nga ne da nga def faux. Document bi di même boo ko indee, xam nga dañ lay laaj preuve. Soo ko indee faux lañ lay toppee. Soo ko indee même bu dee dëgg la aussi.
Waaw, Man après laa gis la un avocat là bu wax lool ne Sonko amul woon buntu bu mu jaar ba mucc.
ñu toppee le recel. Ah, Amul. Non, déggoo ma la, soo indee.
Booboo gën a
Day jàpp ne baaxul, mais boo indee bu baaxee ñu gis ne baax na, ñu ne recel document administratif. Recel. Mooy da nga ko am nga ko, waaye da nga ko maanaam ni nga ko amee, dañ koo sàcc ba pare.
Da nga koo sàcc.
Ñu jox la ko, fuite la. Donc waroo ko am. Léegi fooy jaar? Loolu li ngay toog rek mooy nga toog sa kër, puisque mën nañ la àtte sans nga toog fa. Nga toog sa kër rek, certes di nga sa avocat du wax, du ñu wax, mais nga toog, puisque ñoom seen yéene mooy àtte la, te buñ la àttee dañ lay daan. Kon nga toog. Mooy nga adopté posture boobu, doo dem. Léegi bu ñu ne 6 mois, 4 mois, ok, yéene bi mooy doo bokk élection, xam nañ ko, mais après loo si mën?
Donc àtte bi par contumace lañ ko doon defee.
Non, bu bee Mame Mbaye Niang par défaut la.
Par défaut.
Waaw.
Par
Bu Adji Sarr mooy contumace.
Ah,
léegi différence bi mooy par défaut mooy bu dee délit la, nga ñëwoo, mooy par défaut. Bu dee crime la, mooy par contumace.
D'accord, ok.
Mais lépp absence nit ki ku ñu tuumaal.
Les justifier quoi.
Waaw.
Absence nit ki quoi.
Voilà, mi ngi noonu jëwriñ, ñu gis ki nga xamante ne ni moo di Alioune Tine.